Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, seen xarit, seen mbokk al imaam Hafiz Ousseynou Beye moo leen ñëwaat fii ci seen firi Alquranul Karim, firi Alquranul Karim bi nga xam ne ñu ngi koy def since 94 ci jàkkaay Maam Ousmane Dieng. Yàlla dogal jamono nag melee ni melee ci feebar bi ñu koy wax corona, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Ñu daal di wutalaat ko beneen pexe, ñu toog ci daara ji di leen ko firil, ngeen di ñu dégg ci facilité yi nga xam ne moo dëppoo ak yi jàppandi ci jamono comme nim leen neexee. Ñu koy def ci turu ñangeen famille bi yëpp, di leen nuyu, di leen siyaare, di leen bégee, di leen wax ne namoon naa leen. Alxames sama doom moo loon takk jabar démb di àjjuma, bokkut ci fan yi nga xam ne nii fan yiñ laan firi la, moo tax mu mel ni ñu ngi emoon ak yéen ci suuratul Furqaan. Waxoon naa leen na saar wi saaru Màkka la, ñu ngi tollu woon nag ci 44 aaya. Mu mel ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan di ñu déglu ak ñi ñuy topp, man nañoo xool ci seen téere yi ak ñi xamee translation yi yépp, ñu xam ne tey suuratu Furqaan la ci aaya 44, muy 44. Seen xarit al imam Hafiz Ousseynou Beye leen si xaatal leen ci firi mi. Ñu wax ne: A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Am taxsabu anna aksarahum yasmahuun aw yaqiluun, in hum illa kal an'am, bal hum adallu sabila. Foofu lañ taxawoon ak yéen. Yàlla doon wax ne xéeféer bul mosa foog ne ku am xel la, bëtam yaa ngi xullu, noppam yene few, waaye bët ya gisut, nopp ya déggut, liñ koy wax dara la ci du def. Comme ab bàyyi ma la rek, bàyyi ma sax ku la nirale xéeféer tooñ la. Ñii ñoo gën a réer ay bàyyi ma. Bal hum, baxal ñii ma ne, adallu, ñoo gën a réer, sabilan, yoon ci bàyyi. Foofu lañ taxawee woon. Waxoon naa la ne saaru Màkka Yàlla day jàngal ak tawhiidu, wéetal Yàlla lay jàngale. Saaru Màkka Yàlla daf cay jàngale ar risalatu, leetar gim jox yonent yi. Waxoon naa la ne saaru Màkka Yàlla daf ciy jàngale albaasu, dekki. Waxoon naa la ne saaru Màkka Yàlla daf ciy jàngale aljazaau, fay. Kon nit ñi Yàlla dana leen jàngal mooy kan, wax leen ni mu yebalee yonent yi, waaye xamle lu xaju ci dekki, waaye xamle ki kiñ dekkal niñ koy fayee. Saaru tay wi nag muy Furqaan dana dugg si ci ay laaj yoo xam ne man na 30 laajte, wala nga ne dana dugg ci ay xamle yoo xam ne man na 30 xamle. Yàlla di xamle mooy kan. 30 yooyu Xam ab yàlla di ko jaamu te gisoo yooya ci sa jalang bi, sa yàlla ji, xamal ne du yàlla. Benn ci yooyu rek, ku ci xam sab jalang te benn ci fanweer yi newut ci ñoom rek, xamal ne ki nga jàpp du yàlla. Yàlla ngi indi fanweeri yëf yoo xam ne moom rek mooy xamle ne moom rek a yàlla. Ma ne képp koy jaamu, képp koy topp te fanweeri yooyu newut ci moom, def ko jaam, bu ko def yàlla, du yàlla. Mu ngi dooree ci yàlla ne alam tara, xanaa gisoo, ila rabbika, jëm sa boroom, kayfa, naka, madda la tàllalee, azilla, ker gi mooy takk ndeer. Yàlla mu ne ker yi man ni ma ko tàllalee dama bëgg bët xool ko. Xitaab bi mboolem mukallaf yow la ñuy waxal, donte yonentu sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax ne ko ila rabbika, ñu wax ak moom, waaye xitaab ci saahir, waaye am la nag. Yàlla ngi xamle kon lii ñëw si bayaanu ni'amillahi taala. Yàlla ngi xamal xéewal gi mu defal nit. Sa borom moo andi ker, moo andi takk ndeer. Ker su fi newutoon naaj rey nit. Ker nag yaatu na, ker ak garab gi ker la, ker ak mbaar mi ker la, ker ak niir wi ker la. Ya ayaat yi nëbbu jant bi sax ba jant bi tàngaay wàññeeku, loolu sax ci ker yi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko yàlla daan defal, suy dem niir wi di ko keral, garab yi xam ker, mbaar yi nga xam mbaar mu xam ker, nga sàkket aw sàkket def ko mbaar ni ca biir mbaar ma mu daal di lay keral, nga tabax am néeg defar fa ab xëdd mu di la keral, nga tabax am néeg nga def fa korget seng ko mu di la keral, nga tabax néeg def ko daaj ko muy ab étage mu di la keral. Ker daal xoolal ni ma ko liggéeyee, koo mën a jaamu tak te mënta wane ker, mënta indi ker ni ko yàlla tàllalee, nga xool keru garab yi, nga xool takk reeru nit ñi, ko yépp lu ñuy jaamu te mënul loolu andi ci bu boppam, xamal ne du yàlla. Yàlla ne alam tara, xanaa xooloo, ilaa rabbika, jëm sa boroom, kayfa madda zilla, nim tàllalee ker. Benn ngi noonu ci biir ker gi. Walaw saa, su sooboon yàlla, la jaxalahu, dana def ker gi saakinan, muy aji dal. Yaa ngi noonu, soo doxee sa takk ndeer bi dox, soo yëngatoo mu yëngatu, soo xesenee mu xesenu, soo bañee ne doo sujjóot, moom mës ta dippi jëxam bi ci kaw suuf si. Moom la yàlla waxoon ni ci suratu Naxli ne yatafayyu zilaaluhu anil yamini wa shamaili sujjadan wa hum daaxiruna. Yatafayyu zilaaluhu anil yamini wa anil shimali sujjadan. Mu ngi jaayu moom ker gi, di demee ndeyjoor, di demee càmmooñ. Ñu ne ko lum ci jublu? Mu ne xanaa màggal yàlla, sujjootal yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kon loolu mooy xamle ne yàlla ci boppam mu ngi xamle ne takk ndeer bi ànd ak yow, su ma neexoon du nekk di yëkkat gudd di gàtt, waaye jant bi nekk ci kaw tiim la, moo koy yokk muy gudd, moo koy yokk muy gàtt. Nu la jant bi gënee sori, takk ndeer bi gën a gudd, nu mu la gënee xa tiim sax takk ndeer bi di gën di rasu. Yàlla mu ne noonu la ma soobee.
Walaw saa al su neexeen sa boroom la jaxalahu dana ko def saakinan aji muy aji dal. Summa topp jaxal naa def na ñun Yàlla a samsa jant bi dalilan muy tegtal alayhi ci moom ngay xamee guddaay ba ak gàttaay ba. Kon soo xoolee jël jant boole ko takk ndeer, su gudd jotee moo koy puus mu gudd, moo koy puus mu gàtt. Lool ku dul Yàlla mënut ko. Loolu mooy ñetteelu tegtal bi. Ñaareel ba mooy walaw saa la jaxalahu saakinan, mu def ko muy yëngatu ñàkk a dal di yokkoo ko wàññi. Su ma neexoon yokkoo ko wàññi googu du ci xam. Yëngatu gi nit ki yëngatu, takk ndeer bi du yëngatu, su ma neexoon noonu laa koy defee, waaye loola soob na soobut ma. Kon dàq na mu dal ba masiatullahi dàqoo. Su ma jaal naa def nañ ñun Yàlla asamsu jant bi dalilan alayhi muy tegtal buy xamle ne kera gi nii di gudd di gàtt, waaye di jaayu ndeyjoor di jaayu càmmooñ. Benn aaya bi ñetti ci tegtalam ci waxoon naa la fanweer la. Su ma topp xabannaahu ñu tiye ko xabdan ak tiye yasiran gu jàppandi. Yàlla mu ne mu koy wàññi ndànk ndànk, easy easy. Ni jant bi ñëwee jógee penku, nga xëy sa takk ndeer bi jëm xarfu, nu la jant bi gënee a jege si, gën laa tiim ci bopp, gën a wàññi sa takk ndeer bi. Yaa moom ba muy toll ci sa digg bopp bi dootoo gisa si takk ndeer bi, mu di la romb jëm xarfu, ñu naan boori wan jëm ma ngay paase jant bi jëm boori xarfu, ndax penku la xëyee woon, mu di mu tàmbali sa takk ndeer ba neexoon xarfu, ma ngi koy puus mu nga jëm boori penku. Moom ba ñuy wax ne takk ndeer bi toll na ni nga toll, tusubaar jot. Ba mu wàccee sa digg bopp bi ci la tusubaar jotoon, yaa moom ba muy toll sa taxawaay. Tàkkusaan dooree fa, yaa moom ba nga xam ne doo xam fa fam toll ndax jant gi so, foofa la seen ñaari daruura fii daal di xem, nga xam ne dootoo nekk daan takk ndeer a ngi nii, ñu ne lu tax muy jant so, tusubaar ak tàkkusaan daal di fay jeexee. Yàlla mu ne yokk gi muy yokk moom takk ndeer bi, di wàññeeku gi muy wàññeeku moom takk ndeer bi, ker goo noonu doon la keral li nu jant bi doxee, ker ak garab gi di toxalu, ker ak nit ki di toxalu, takk ndeer boobu di toxalu. Yàlla mu ne wala saa su ko neexoon la jaxalu saakinan mu def ko mu dal, waaye soobut ko, moo tax mu bàyyi ko mu yëngatu. Waaye jant bi mooy li koy dirise, mooy li koy doxal. Summa topp xabannaahu dinañ ko téye xabdan ak téye yasiiran ngay aji jàppandi, ñu daal di koy téye téye goo xam ne yow doo yëg sax ni ñu ngi koy wàññi, ba ñuy dem ba nga xam ne dañ koy wàññi ndànk ba dootoo mën a understand yow ni lii a ngi wàññeeku, waaye ngay xool rek gis muy gàtt, comme sa doom ji nga jur rek, da ngay yëg ne liir nga jur rek muy màgg rek, soo yëkkatee nga gis muy gën di diis rek, yaa ngi moom rek bët yi gën di xool, nopp yi gën di dégg, muy gën di am yaram, di gën a mën a raam, moom ba ca kanam mu gën a mën a dox, di gën a mën a jooy ca kaw, yaa ngi moom rek ba bëñ di xëy di génn, muy reeree ju leer, ba ca kanam rek mu tàmbali di wax wax ju correct, mu jóg taxaw di catang catangi. Ah waaw, yaa ngi moom rek ba ngay xëy benn bés rek sa doom ji sol dàll wu toll ne sa dàll bi ni mu loon màggee yu gisoo ko. Gis nga noonu Yàlla di ko yokkee mooy ni mu wàññeexee takk ndeer ba rek ci opposite bi. Léegi nag li ma lay yëgal ci loolu mooy lépp lu wax ne Yàlla la nga foog ne ku ko jaamu mu am njëriñ war naa man loolu, su mënul loolu rek loolu disqualifié na ko ne lottu na. Waaw, summa xabadnaahu topp ñu téye ko xabdan ak téye yasiiran bu jàppandi.
Yuy xamle ne ma ku màgg kee ko man, ki nga xam ne lu ne la man. Wa huwa moom, soo xamul ki may wax te mooy borom bi jalla jalaaluhu, mooma moom moo la moom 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 ku dul ñun. Alladi mooy ki nga xam ne jaxala lakum moo leen bindal alayla guddi libaasan muy malaan. Jaxala moom ci alquran bam jeex, jaxala baatab jaxala def na lay firi, waaye alquran bam jeex jaxala goo fi gis baatab lëkkum topp ci xalaqa nga koy firi. Waxoon naa la ko bañ dooree Baqara, jaxala goo gisati ci alquran ba Baqara jeex ba bu naasi ba ngay àgg naasi, jaxala goo gis te lëkkum topp moo ci topp, firee ko bi maanaam xalaqa. Kon wa huwa alladi mooy ki nga xam ne jaxala lëkkum moo leen bindal alayla guddi libaasan muy malaan. Jaxala lakum moo leen bindal alayla guddi gi libaasan muy malaan de. Wa nawma mu defal leen nelaw yi subaatan muy noflaay de. Wa jaxala mu def moo tey mu bindal leen annahaara bëccëg nu suuran muy waxtu dekki de, mooy xeexu. Kon Yàlla ngi xamle kon ci aaya bi ñetti yëf yoo xam ne moom rek a ko man. Bi ci njëkk mooy jaxal na layla libaasan wa nawma subaatan wa jaxala nahaara nusuuran. Ñetti yëf a ngi fii yoo xam ne keneen ku mooy Yàlla mënut koo def. Mooy li ñuy tuddee guddi, lëndëm gi fi nekk daj kàppu àddina. Kuñ sasoon ne ko yaa war a ñuulal guddeeg guddi gi, yaa war a lëndëmal jaww ji, du ko man. Mu ngi mel ne rek kuñ waxoon ne yaa war a andi làmp bu leeral bëccëg, Yàlla andi làmp bu leeral bëccëg yëpp, ñépp leer, kenn fayut courant. Su la nawet leeralee rek laaj la courant, jox la bil. Yàlla mu ne maa la bil, maa lay jox nag leer bëccëg mu leer naññi, ma dekkal la ci nga tukkee ci nelaw, nga dem di wuti wërsëg. Beneen aaya ba mu ne wa jaxal na nahaara mahaasan, mooy wuteekaay dund. Kon nga xam ne ki leeral bëccëg kooku le mooy ki lëndëmal guddi, kooku le moo def lëndëm guddi. Kon mu nekk di libaasan malaan. Malaan lu muy def dafay suturo, day muur. Kon moo muuree mooy wa axtasa laylaha, maa muur guddi gi, wa axraja duxaaha. Kon Yàlla mu ngi xamle ne leeraay gi nga gis ci bëccëg maa ko leeral. Wér na leen ne su guddi jotee seen làmp yëpp tax te du ngeen ko taal bëccëg. Lu ko waral? Bëccëg a leeroon, làmp boobule moo leeral ñëpp fu ne ci àddina. Lim leen laaj mooy ngeen jàmm. Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun. Jaamu ko rek la soxla ngeen defal. Laaju kenn bil nga di ko fay, bil bi ngay lakk di leeral bëccëg laajut la ko. Lu ma yàq julli juróomi yoon ci bis, dimbale koo tane. Wa huwa allazi mooy ki nga xam ne jaxala lakum moo leen bindal alayla guddi libaasan muy malaan mu suturookaay, wa nawma mu defal leen nelaw, subaatan mu nekk di noflaay, mooy dagg seen coono. Asabtu bi maanaam alqatu, doomu aadama ni mu xëree su ko Yàlla boolante wutoon ak nelaw day jang-jangi di jang-jangi day jang-jangi ba ne gàng ngir xërëm nit. Yàlla andil ko péngu, pikiir ko bi ñuy tuddee nelaw. Suñ ko ko pikiiree rek mu daal di dem nelaw, gëmmentu daal di koy dugg, mu daal di nelaw. Nelaw yooyu Yàlla tuddee ko dee.
Moom ba jëmmi jamono Yàlla xee ko, xee googa Yàlla tuddee ko dee. Te nag daa nga dégg waxoon nañ la ne dee dana am, nga ne waaw, mu ne mosal naa la guddi gu jot ma mosal la dee gu ndaw. Wa huwa allazi yatawafaakum bi layli, su guddi jotee maay ki leen di nelawloo, mooy maa leen di nelawloo, maay maa leen rey, maa leen nelawloo, mooy dee gu ndaw. Wa yaxlamu maa jaraxtum bi nahaari, te yaa ngi noonu di nelaw guddi te maa la nelawloo, te itam su xee te jotee maa lay xee, te su ma la xeexee xam naa ci bëccëg gi li ngay defi, mooy faag guddi lu ma neexut. Li ci xëpp ci yéen su xeexoo dem defi lu bokkut ak kon man su ma neexoon ma jéppi la ba duma la xee, waaye du ma yàkkamti. Sàcc bu dul rëcc jërul yàqi nelaw. Su ma yabxasukum fiihi li yuqdaa ajalun musamma, danaa la xee ba li nga waroon a dund nga dund ko ba mu jeex ba ma taseeg yow. Du ma rey, du ma bind mukk ci 10 di rey ci 9 ngir yàkkamti, déedéet. Waaye du ma bind ci 10 di nekk 11, déedéet. Isaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saahatan wala yastaqdimuuna. Wa naw ma maa leen bindal nelaw subaatan muy dog seen coono yi ngeen mën a noppal. Wa jaxala nahaara ma bindal leen bëccëg nu suuran muy barabu dekki te mooy xeexu tukkee ci nelaw mën a dem ci seeni liggéey. Aaya boobu soo ko xoolee Yàlla xamle na ci ñetti yëf, mooy lëndëmal guddi gi, defaral leen lu ñuy tuddee nelaw, waaye daal di leen xee ci bëccëg gi ngeen dem wuti dund. Lii keneen mën a lul la ko ku mooy Yàlla. Delloo xatal wax naa la fanweeri yëf. Wa huwa moom allazi mi nga xam ne moo xeelloo jaamu, jaamu ngay jëriñ, ñàkk ngaa jaamu ga mën a indi lor, moom mi nga xam ne moom rek kay Yàlla. Moom nga bëgg a xam mooy kan? Allazi mooy ki nga xam ne arsala yebal na riyaaha ngelaw busran muy aji bégle, dañ jàng nusran muy aji tasaare. Ngelaw ñaari yëfay liggéeyam, moo tax baat bi ñaari njàngin boobu ci jàng baax. Su waa ji ne wa wallazi arsala riyaaha busran, nga ne ko da ngaa wax ne ngelaw li moo ñëw di bégle. Bégle lan? Ne taw a ngi ñëw. Ngelaw lu sedd loolu nga seen ko muy jiital ay xaya, xiin wa di dajee mu koy màng. Awalam yaraw anna nasuuqul maa ilal ardil jurusi, ñi koy yóbbu ci suuf su kekk su wow si nga xam ne dafa niit am ndox. Kooku mooy kii def loola, kooku mooy Yàlla. Yóbbu ko ci ardul jurus, màng xaya bi, xiin wi, te ngelaw li moo ko koy puusal ba àgg ci fam ko bëgg a jóor, ci palaas buñ soxla ndox nekk fa. Yàlla nañu Yàlla di may ndoxam jàmm waay. Yàlla mu ne ma daal di fay génne gàncax goo xam ne yéen a suñ jur gi yépp ci ngeen di lekk, waaye waaye sant leen ma. Soo jàngee xee busran mooy bégle, soo jàng mooy bégal na ci ñëw ak taw bi. Soo jàngee nusuran mooy mu ñëw di tasaare niir yi di ko yóbbu ci fi mu war a tawee. Kon ñaar yëpp baax. Wa huwa alladi mooy ki nga xam ne arsala yebal na ariyaaha ngelaw yi busran muy aji bégle bayna yaday rahmatihi ci kanam taw bi. Rahmatu gi bi maanaam almatar, waxoon naa la ne la alquran baatam ndox, baatam taw, ay turi tur la ko xamal. Saa bi jàngoon wiñ passé jàngoon nañ ci alwatq, fa taral watq, fa taral watq yaxruju min xilaalihi. Alwadduq mooy taw. Jàngoon nga ca Baqara ak tallu ak wablu, fa in lam yusibha waabilun fa tallun. Al wablu wa tallu jàng nga moom place yu bëri. Al mataru muy taw.
Jàng ca suura alxays, wa huwa alladi yunazzilu alxaysa min ba'di ma qanatu. Dégg nga fii ak fu dut fii mu ngi tuddee ne taw bi mooy rahmatullahi. Wa huwa alladi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Maa andi ngelaw li mu ñëw tasaare niir yi ji ci kanam, màngal la, jiital la yërmaane bu bi nga xam ne lu dund ci laa ko dundal. Wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy. Wa anzalnaa, wàcce na ñun Yàlla. Léegi léegi wa bala ngaa jàll, indi ngelaw li mu jiite xaye puus leen, def leen aw niir, yóbbu leen ci jàtt ji, ndox mi daal di taw. Wax ma ku ko man ko ma Yàlla. Yàlla mu ne lii man rek la. Yàlla boppam la ñuy jàngal. Wa anzalna, aywa dellul ci beneen. Wa anzalna, mu ne wàccee ne mina samaa'i, tukkee ca niir ya, maa an ndox, xuuran bay aji laabal. Yàlla waxul maa an taahiran de. Maa u saay wu ne taahir, sa loxo dugg na ci yow doomu aadama. Yàlla ndox mi ñu jox mooy maa u xuur. Moo tax yonent bi ne géej albahru xuurun maauhu xillun maytatuhu, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mbindam dagan na, mooy jën duñ ko rendi, ndoxam yëpp laab na, xemut ci laab, mën a laabal. Yàlla mu ne maa leen wàccee maa an ndox fa xuuran may aji laabal, mooy ndox moo xam ne set na ci boppam, mën naa setal lu tilimoon. Mooy ndox moo xam ne moom ci boppam benn sobe xamut, xemut ci loolu. Lu xamoon sobe it mën nga ko caa génnee sobe suusa, su dee ci am malaan, su dee ci palaas, su dee ci yaram, mën na koo raxas. Xemut ci loolu, kon mën naa jàpp, mën naa sangu, mën naa raxas sobe. Ndox mu mel noonu nag mooy maa u taxuur. Yàlla mu ne man rek ko di. Wa anzalnaa, wàcce ne mina samaa'i, tukkee ci niir yi, maa an ndox xuuran bay aji laab. Suñ waxee maa u taahir, mooy taahiru fi nafsihi, mooy ndox moo xam ne ci boppam rek ci la laab. Al mutahhiru li xayrihi nag mooy maa u tahuur. Maa u tahuur mooy moom ci boppam laab na, mën naa laabal leneen, waaye maa u taahir moom ci boppam rek lay. Loolu li muy xamle mooy Yàlla defal nañu tamaamu ni'mati, mat ak xéewal. Ndox mu xéewal, ndox mu laab ci la xéewal xem. Njariñ piir bala ko nit a xam, sa ba nga lekk ba suur, naan ba màndi. Yàlla mu ne loolu lépp maa ngi leen ko defal. Te lii bokk na ci tegtal yi nga xam ne Yàlla moo ko fi def, tegtal yi tegtal ala wujudi wahdaniyatihi, xam ne Yàlla rek a Yàlla. Waaw, Yàlla tudd nga wàcceem ndox de, loolu mboolem lu ñuy jaamulum xërëm yi mënuñ ko. Mu ne xaaral ma yëgal la ndox mi bi ma ci wàccee, xam na leneen lu ma defaat ba xam keneen ku ko man. Ndox mi bi mu wàccee li nuhyiya, ngir ñu dundal bihi ci ndox mi wàcc, baldatan, ab dëkk boo xam ne maytan bu dee. Baldatan loo xam, baldatan loo am, maytan. Lu xamul ruu su deexee mayt lañ, maytan la ñuy wax. Lu xam ruu su deexee ñu ne mayitun. Moo tax Yàlla ne Rasulullah innaka mayitun wa innahum mayituuna. Dafa fekk ruuxu ne woon ci ñoom, kon su ruuxu génnee mayitu lay doon. Waaye su dee lu mel ne suuf ak yooyu nga xam ne jamaat lañ, tings lañ, al ardul maytatu la alquran di wax. Baldatan dëkk Mayitan bay aji dee. Wa nusqiyahu, ñu daal di ko nandal, mimma tukkee ci li nga xam ne xalaqnaa bind nañ ñun Yàlla, anhaaman ay jur, wa anasiya ak i nit, kasiiran yee aji bëri. Yàlla mu ne ndox moom bi mu ñëwee, kaay ma wax la liñ ci def. Nit ñi naan nañ ci, ay mbindaafoon naan nañ ci, jur gi naan nañ ci, gàncax gi saxal naa ko ci, dekkal naa ci jàtti ji ba dëkk yi bekkooroon, suuf si wow koŋ, gàncax gi saxu, lépp bànneexu na ci ñëw ak ndox mi. Kon li nuhyiya bihi, ñëw ak ndox mi bi ma ko wàccee moo sabab dekkeeg baldatan maytan jàtti yooyu ci seen tool yi. Dëkk boo dem, gaadin ba nga koy fekk, tool ba nga koy fekk, ñax ga nga koy fekk, garab ga nga koy fekk, suma ndox moom mooy li ko roos. Wa nusqiyahu, ndox moom moom nga fekk ne moom laay nandal, mimma tukkee ci lépp loo xam ne xalaqnaa bind nañ ko. Nit mënta dem wi taawu ndox, ci sama ndox moom la naan ba tax mu dund. Jinne mënta dem wi taawu ndox, suma ndox moom ci la naan ba tax mu dund. Garab góob mënta dem wi taawu ndox, suma ndox moom ci lañ ko roose. Tabaxkat boobu suma ndox mi ñëwutoon, tabaxam bi du dem. Borom machine boobu su suma ndox ñëwutoon, machine am bi du dem, tàngaay ray ko. Léegi tey mu tàngaay kuule machine am bi. Kon wa jaxalnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin, loo gis ñu ne mu ngi dox di am njariñ, ndoxam ca. Su ca ndox génnee mu yàqu. Laajal nag ki ruuj ba jël toobam suul ko ci biir, su ndox ñëwutoon léegi tey lam jiwoon daal di nëb ci biir suuf si. Kon li nuhyiya bihi baldatan maytan, Yàlla ngi xamle ne man maa Yàlla, li dekk yëpp maa ko dekkal, te bi ma koy dekkal ci ndox laa ko jaarale. Ñii naan yëpp su ma diwtoon ndox muñ naan du baax ci ñoom. Mbidaa ko yëpp maa leen may li ñuy naan, te suma ndox mii la. Wa nusqiyahu mimma xalaqnaa, ci li ma bind nag soo ko bëggee ma tudd la ci dara, anhaaman waxal na jur yëpp, melantaan wi, picc mi, xar yi, bëy yi, gëlëm yi, fas yi, nit ñi yëpp ci ndox mi yamul ci la ñuy naanee. Wa anasiya ak i nit, kasiran yu bëri, mooy ñëpp, mooy ak nit ñëpp. Anasiya kasiran mooy ahlul bawaadi, mooy waa kaw gi, mooy ñi nga xam dafay junj ndox mi nga xam ne moo tuuru ci àll bi nekk ay déeg. Waaw, ndox mi ci àll bi te nga xam ne ci déeg yi lañ ne, ñi dëkk ca kaw ga di ci naan, di ci naanal seen jur, ca dex ya, ca déeg ya, ca mbalk ya, ca kàmbu ya, ca siyaan ya. Anhaaman wa anasiya kasira. Ma ne xaaral ma maa andi xaar leneen, ma wax ne wala qad sarrafnaahu, walaay leeral naa lii ma wax leen, baynahum seen diggante, liyazakaru ngir ñu mën a waaru. Waaye nag fa aba bañ na aksaru naas lépp ci nit ñi, illaa kufuuran, lu ma yëg ne ak weddi rek. Yàlla mu ne mbir yi moom ting si leeral naa ko mu leer naa ñi, waaye lépp ci nit ñi ñu ne ñu ñàkk seen ndey ak weddi rek ci la ñuy ne. Xéeféer yi daal leeral gi ba xàgg ci naññi tax amalu leen njëriñ. Fa aba aksaru naas illa kufura, lànk rek mooy duñ def lu may jëfi kufra, jëfi kufraan, te mooy kufraanu ni'mati, weddi xéewal. Jëlee nañ ci Zaydun ibnu Xaalid aljahni yi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli woon ak ñun julleeg suba ca barabu Hudaybiya. Fekk booba Yàlla ji fii isri samain min al-layl, Yàlla jaa ngi tawoon. Falaman sarafa aqbala ala naasi fa qaal Ba mu jiitee nit ñi ba sëlmal, mu jàkkaarloo nit ñi ne: hal tadruna maza qaala rabbukum? Ndax xam ngeen li seen borom wax? Daf leen di xemem loo si bëgg leen koo waxal. Qaalu, sahaaba yu sell ya, yàlla yàlla yokk seen ak leer, ñu ne ko: allahu wa rasuluhu a'lam, yàlla rek a xam lan la yàlla wax, yow sang bu tedd bi. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yàlla de daf ne: asbaha min ibadi muminun bi wa kafirun. Suma jaam bi dafa xëy gëm ma, weddi ma. Ñu ne ko looloo mooy lan? Mu ne: fa amma man qaala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa salika muminun bi. Ku ne yàlla tawal nañu ci ngëneelam, kooka de te loolu mu wax baatab tawhid la boo xam ne saxal na ngëm yàlla bu wér ci man yàlla. Waaye it ci the same time nag, wa kafirun bil kawaakibi, weddi la bidiw yi, niir yi. Wa amma man qaala mutirna bi nawi kaza wa kaza, soo ne xiin wi moo ñu tawal, kon weddi nga yàlla, gëm nga xiin wi. Te it nag cooli cooli du ma taw nag te xiinuma. Kon da ngay nangu ne yëngatu boobu nga yëngatu, yaa yëngatu rek, waaye xam na lu ne sa gannaaw lu la yëngal, nga xam ne yow sabab lu rek ngay def, yàllay dogal. Moo tax liñ leen di firil nii, jéemantu ci lañ ne di sabab lu, waaye lépp ci yàllaa koy doxal. Ndax matériel yi doxal firi bi yépp, su ci yàlla génne woon loxoom, dara du dox. Li ci jiitu mooy làmmiñ wi ñuy waxee. Man di wax ak yéen sax, xaw ma lan laa laal ba mën a wax, xaw ma lan laa laal ba gis, xaw ma lan laa laal ba cër yëngal, xaw ma lan laa laal ba toog, xaw ma lan laa laal bay dégg. Te loolu li ma dal moo dal ñëpp. Kon mbir yi kon dañuy wane ne ñu la, waaye fekk du ñu. Jalla jalaaluhu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid. Yàlla ngi xam ne ci lu ne ne soo fa demee danga ca mën a xamee ne man maay man. Jalla jalaaluhu, koo koy borom. Wala qad sarafnaahu, walaay leeral nañ, baynahum, seen diggante, li yazakkaru, ñe ngir ñu waaru. Fa aba, bañ na, aksaru naasi, li ëpp ci nit ñi, illa kufuran, lu ma yëg dañuy weddi. Walaw si naa, suñu neexoon ñun yàlla, la baxas naa, danañ def, danañ xebal, fi kulli qaryatin, ci dëkk bu ne, nadiran, yonent buy xupp nit ñëpp, ay rasulan nabiyan boo xam ne yunziruhum. Su ma doon neex dëkk bu nekk seen yonent bopp, waaye loolu dàqu na. Lu dàqu yow daa andi li takkuuna lil aalamina nazira, ngay yonentam ñëpp. Kere bi nga ñëwee, gis nga na ma daan defee, mënoon naa caa continuer. Moo doon lan? Xeet wu ne ma yónni fa kenn, xeet wu ne ma yónni fa kenn. Yonent yàlla Moussa, only ci nitam yi rek lañ ko yónni, only the people of Banu Israil. Su ma agsee foofu rek, ndeysaan, suma xel dana daj ci bis bi nga xam ne nii taxawoon nañ pour war maa deltu gannaaw dimoon ma. Yàlla daal di may dimbalee. Dama doon waxtaan ci ab school, ci benn assemblée, mba taxaw ma waneen pillar of Islam, juróomi ponk yi, ba wane ne jamono tey ku fi ne waru gar la nga gëm Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala xéeféer nga. Ba may pare, ñu xooma office, ubbi Bible bi, ne ma li nga wax ci Bible bi, loolu laa bëgg nga wan ko. Damaa waxoon booba ci assemblée bi ne yonent yàlla Iisaa dafa amoon jigéen ju ko xoo ne ko pour bëgg mu dimbali ko, doomam dafa am lu ko jot, mu di ko xoo.
Mu ne gees wax ak moom ne ko: "Yow, xebaluñ ma ci yow, ndax yow waa Kanxaani yi la nga bokk. Man only, only mooy rek, only the people of Banu Israila yi nga xam ne lordship yi nga xam ne only the people of Banu Israila rek ci lañ ma xebal." Soo xoolee, soo demee Bible chapter 15, soo ko ca xoolee da nga ko gis. Su ma fàttewut ca Maatiyu la. Loolu teg si ñu ubbi Bible ba, waa ji riit ko ci English, jox keneen mu riit, jox keneen mu riit, ñu dëpp bi, dëpp téere bi ne ma: "Waaw ustaas, man ngaa dem." Ma ne: "Du ma demee noonu. Li nga riit English la, man li ma waxoon arab laa ko jàngoon, Bible arab laa xamee, maa ngi amee Bible di ko riit bu baax. Loo bu 30 at laa wax." Ma ne ko: "Man texte bi ma jàng ci arab mooy lam ursal ila xiraafi bayti bani Israila daalla." Soo demee ca Bible ba, New Testament, Iisaa Jesus alayhi salaatu wa salaam wax jigéenu Kanaan bi ne ko: "Kenn xebalul ma ci yow, man ci waa banu Israila yi mel ne xar mu réer ci lañ ma yónni." Waa ñu ne: "Imaam, man ngaa dem." Ma ne ko: "Du ma demee noonu. Riital ma ma dégg." Mu tàmbali di ma ko waxal ci xolof. Mu ne ma Jesus dafa am ku ko doon laaj, mu wax waa ji ne ko moom xebaluñ ma ci yow, ñu ngi ma xebal ci waa banu Israila yi nga xam ne only rek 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 yi nga xam ne comme xar mu réer lañ. Ma ne ko: "Yow ndax xar mu réer nga?" Mu ne ma déedéet. Ne ma ne ko: "Yow os, est-ce que yow yaa ngi bokk ci askanu people of banu Israila?" Mu ne ma déedéet. Ma ne ko: "Soo bañee tardé Muhammad ay sa saas kay nga gëm ko." Looloo tax bi Alquran di wàcc, Yàlla ne lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikina, Yàlla def leen xéeféer, Jew ak christian. Looloo tax Alquran saxal ne kaafir lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la Yàlla ne ko: "Wa ma arsalnaaka", xebaluma la, "illa kaafatan linnaasi", lu ma ci ñëpp. Dellu xaatal ci Alquran, suratu Safi, Jisoos dafa wax ne: "Yaa bani Israila, e yéen waa banu Israila, inni rasulullahi ilaykum, man mii maay yonentam Yàlla bi yebal ci yéen." Dellul suratu Ibrahima, Yàlla dafa wax ne ci di wax ak Muusa ne ko: "An axrij qawmaka mina zulumaati ila nuuri", génneel sa nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Qawmaka la ko wax. Déglul ca saar wa ba Yàlla wax Rasulullah, daf ne ko: "Li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuuri", nga génne nit ñëpp. Moo tax yonent ne: "Yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia", yéen ñëpp maay seen yonent. Loolu leer na, xamatu dara lu lënt lu ci ne. Ku xam saas daal xam ne ki daan yónni te yónni woon Ibrahima, yónni woon Nuuhin, yónni woon Muusa, yónni woon Eesa, moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te du yónni xaat keneen. Jamono ñu ne luwaa baay dox, ku weddi luwaa booba soo amee kees da nga xam ne te yow gëmoo luwaa ba, sa kees bee nar a yàqu. Constitution du Gambia, soo deltoo gannaaw ci jamono tubaab bi ceeñu na, ci jamono Jammeh ceeñ nañ ko. Ñu constitution bi nga xam ne moo fi newoon, moo fi ne léegi ak bi fi nekkoon, Soo ne bi fi newoon ci la ñuy xàtte suma kees bi te fekk ceeñ nañ ko, yaa nar a loos sa kees bi de. Waaye jooj bi moom ci new constitution ci la lay joojalee kees sa kees bi. Jamonoy tey nag kees bii ñii xàtte yëpp, Yàlla nee na: fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Dellul aaya boobu da nga ko fekk ci suuratu Nisaa, saaru Wumen. Ci la Yàlla ne ku ñëwut ci yow am kees, ñëwut ci yow nga xàtte ko, waat naa ci sa borom, Yàllaay waat ci borom Rasulullah ne kooka du jullit. Kon walaw si naa suñu sooboon la baxas naa danañ xebal fii kulli qaryatin ci bépp dëkk naziran, koo xam ne nii moo fay waare. Waaye soobul ma, ma daal di lay xebal ci ñëpp, kum neex gëm, fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur, kum neex xari weddil. Waaye danaa xam le ne ku gëm sa bopp nga gëmal, ku weddi sa bopp nga weddi. Fala tutil, bul topp mukk yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alkafirina, yéeféer yi. Wala tutil kafirina, bul topp yéeféer yi. Wa jahidhum, na nga jihaad ak ñoom, bihi ci moom, al jihaadan ak jihaad, kabiran ngay aji mag de. Wa jahidhum bihi jihaadan kabira, nga jihaad ak ñoom jihaad bu mag de. Sadaqallaahu al-aziim. Ki leen doon defal waxtaan seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey, di leen nuyu, di leen siyaare haat, di leen wax ne leen assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.